Sama gars yi, bëggee yi bëggee part two bi, you know what I'm saying, wala part one bi, xam nga ban vidéo laa si jëkk balancé, tu vois. Mais MBT moom ma ko wax ne ma album bi dañ ko war a dekkil quoi, albumu Akhlou Brick bi, parce que vraiment dafa dope, you know what I'm saying. Album bi bu ko Akhlou Brick bëggee rey sax, ñun dañ koy dekkil, duñ ko rey, parce que album bi dafa mel ni seet quoi. Akhlou Brick may na doomam, ñàkk na ko, dafa sëy si gars yi melomaanu Sénégal yi, moom ñàkk na ko. Donc noonu laa naan tar ñëw wax ci son bi nga xam ne dafa nice, dafa dope, muy Nder Kare. Son bi damay gaañ quoi, parce que gars yi, ils ont fait un jeu de mots. Ah, talaatay ndeer lañu jël bi wane la bravoure des femmes yi nekkoon Ndar te ñu taal seen bopp bañ a duñu nekk ay jaam, tu vois, ak àllarbay kare bi nga xam ne tey ji maanaam nee nañ sangu si baaxul, ay musiba la, ay bidaa. Léegi intelligent qu'ils sont, waa Akhlou Brick, Aara dafa jël ndeer bi, moom moo jël, moom moo représenté ndeer, di wax la bravoure des femmes, affaire yooyu noonu. Léegi Dayza moom moo ñëw def affaire àllarbay kare bi, wax ban chemin ngay jël pour mucc si musiba yi nekk si àllarbay kare, affaire yooyu. Léegi fi ñu sans plus tarder dañuy ñëw songu lyrics yi. Barki non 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 non, ma la cion aka dëmm bu rab araamee xam fu ma jëm. Sa waay Aara nee na bañ lay tudd dañ la bégaloon, rey doomu xar ngir sa doom, tey bu dee dikkee ñu deewandoo, diggante day dëggu te ku sa fit ak sa ngor. Waaw, mu ne teg ko sa fit ak sa ngor. Donc Aara noonu la introduire quoi. Mu ne foofu Aara mi bëgg wax maanaam tey ji ne maanaam nit bésu dee bu jotee, boo deewul rek doo gor, parce que tamit yow bi ngay judd foofu dafa indi benn genre kii bi ñu indi, maanaam bu ñu naan bu sa doom juddu, doomu jàmbur ngay rey pour teral sa doom, te pourtant loolu bakken la, kooku bakken la yor comme yow, sa bakken gënul, parce que dee moom ñëpp a koy yëg. Yaa ngi dégg, mu ne dee moom ñëpp a koy yëg. Léegi foofu Aada dafa war a ne maanaam tey bu su dee bu jotee, ku deewul rek doo gor. Xam fi ma leen maanaam ni da nga war a am ngor, si am ngor, maanaam xam ne tey jii ba su dee la nga bàyyi fa sa bakkan. Moo tax Aada mu duggee dama neex, mu ne day am na le sujet nag, bu doon dissertation ma day am na le sujet. Moo tax mu ne bu ñu lay tudd dañ la bégaloon, rey doomu xar ngir sa doom, tey bu dee dikkee ñu deewandoo, jaayante dëggu teg ko si fit ak si ngor. Foofu mu ngi indi bravoure ba léegi, mu ngi indi bravoure waa Ndeer, parce que waa jigéenu Ndeer dañoo brave. Moo tax tey mu indi bref, parce que ñoom dañoo dee, bi dee jotee ñu wane na ñoom dañoo war a dee, waa talaatay Ndeer, jigéen ñooñu. Moo tax mu indi bravoure bi, indi amoon la mort ak ban circonstance nga xam ni foofu dee rek a fa sës. Donc Aada bëgg naa foofu noonu. Mu ne gasal sa bàmmeel balaa ngay dee, li gars yi di wax dee balaa dee di ñëw quoi, tu vois. Il faut maanaam tey jii nga tu te prépares à la mort. Nit da nga war a tout le temps ngay dox ak néew, saa su ne mën nga dee. Soo waxee nii sax après noppee daaneel rek mën nga dee. Moo tax mu ne gasal sa bàmmeel balaa ngay dee, maanaam toujours il faut te préparer à la mort. Ndeer Kare leçon bi tudd, mi ngi ci Hello World, album bi dope. Mu ne ba ni may dundee Saturday, gëj naa la dégg ni Dakar gëj a déggee sarax reer, tu vois. Boobu Aada mi ngi wax si papa moom, lyrics bi ngi ko jëlee ci papam quoi. Mu ne papa ji gëj naa la dégg ni Dakar gëj a déggee sarax reer. Xam moo tey ak foofu Aada mi ngi ndaale la crise économique, maanaam dëkk bi dafa tar ngan di tar, mais pour wane dafa tar parce que déggatoo sarax reer, rareté boobu noonu noonu la gëjee dégg papam quoi, parce que son père peut-être il n'est plus de ce monde quoi. Beneen bi mu ne man nu ma mel mère bi la, ah gën naa ko fonkaat tey. Foofu mi ngi nag soog am na le sujet di wane tey la bravoure de sa mère, maanaam tey di wane mère yi nga xam tey ji peut-être seen jëkkër yi dem nañ, mais ñu def bec et ongle pour satisfaire seen doom. Moom muy reconnaissant ci yaayam taxaw bu mu ko taxaw. Mu nekk paa bi dem na, mais gën naa fonk tey mère bi ndax nu ma mel tey moom la. Ndeer Kare, bravoure des femmes la Aada di indi foofu. Beneen bi mu ne du neex si jigéen, mu du neex si jigéen, mu ne du neex si jigéen di jaayante si absence su père. Foofu mi ngi mooy li ma la wax, papa ji moo fi newul quoi. Mu ne du neex si jigéen di jaayante si absence su père, waaw. Mu ne même Aatu bu gisoon, oh phrase bi nag damay daan ko, damay gaañ quoi. Mu ne même Aatu bu gisoon yaayam feeñ do dina am repère. Xam nga dañ naan Aatu réer na, Aatu réer na. Fii mi ngi wane la place importante qu'a une mère pour son enfant. Mu ne même Aatu mi réer bu gisoon yaayam tey dina am repère. Xam nga dañ naan Aatu réer na, Aatu réer na, mais Aatu peut-être yaayam moo ko manqué, peut-être jigéen a ko manqué. Te Aatu lu mu réer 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 yëpp, bu amatoon yaay bu nekk ci wetam mu gindi ko. Moo tax mu ne même Aatu mi réer bu gisoon, bu gisaatoon yaayam dina am repère. Oh Aada, oh shit, this boy is crazy. Non, man dama bëgg lu bind mu diis quoi, man dama koo dégg trop quoi. Non, borom araamee safar laa jëm. Mu ne bés mënul dàq bés bi ngay gis sa mère muy say reetaanu mère. Comme tey ji sa yaay yar la, Yar la, yar la ba ëllëg nga tekk may ko oto wala nga may ko kër wala mu soxla 200 000 la rek, mon fils, j'ai besoin de 200 000, nga jox ko. Loolu dara dàqu ko, plaisir mënul ëpp loolu. Mu ne bés mënul dàq bés ngay gis sa reetaanu meer. Mu ne ki la njëkk a tuddee fiertéem balaa ngay fier, maanaam ki nga xam ne tey bi nga juddoo moo doon fomp ay gala naan sama champion bi, sama góor bi, lii laa bëgg mu nekk, lii la laa bëgg mu nekk, lii la la moom moo la njëkk a sagoo yow avant ngay sagoo sa yaay. Est-ce que fi mu dégg fii aara di waxee yow non booy bi, non booy dem crazy mo bro. Beneen bi mu ne jigéen mooy bañ ko dëgg bés bu nekk mu dund talaatay ndeer. Fi la koy indee. Mu ne jigéen mooy bañ ko dëgg bés mu nekk muy dund talaatay ndeer. Tey jii am na paa yu bëri mën nañ judd seen doom yi du ñu lekk, du leen def dara wala dara, mais yaay ji mi ngi bokk ci ay natt, yaay ji mi ngi dugg fii, mi ngi dem école di xool ay notam, di kalaame fii, ku mu gis nga mën ko jàppale mu wax fii. Moo tax loolu talaatay ndeer la. Dafa def benn comparaison entre jigéen ñu Sénégal ni ñu jàmbaaree, yaay ni ñu jàmbaaree, mu jël ko comparé ko, mu def ko ne moo tax talaata ndeer dañuy dund every day all day. Oh ah, mu ne saxaar ak safara bi nekk ci néeg mel ni dañ la privé, dañu privé sa xol bi di bëgg, parce que néegu sëy daa metti, néegu sëy daa metti. Parfois tamit si booy bi saxaar ak safara bi nekk ci néeg, mën nga judd fekk sa yaay di dund affaire yu metti yu garaaw, mënoo ci dara, mel ni yow dañ la tere nga bëgg, parce que tout le temps yaa naan sama yaay lu may fexe ba génn ko ci lii, lu may fexe ba génn ko ci lii, tu vois. Mu ne tey du ma génn comme si maa gën a nekk dof si néeg yi quoi. Maanaam day toog moom it def mea culpa am, di xool fa la war a mën a jaar ah pour génn, pour teral yaayam, pour génn yaayam situation. Mu ne tey du ma génn néeg bi, tu vois, tey du ma génn néeg bi comme si maa gën a dof si néeg bi, te maa gën a, maanaam maa ëpp sas ñëpp quoi, adduna bi yëpp maa leen ëpp sas quoi. Donc aara loolu dóor, tu vois. Ku si am xalaat nag na nga ko bindee suuf, boo ma ne lii la gars yi wax de, man damay interpréter. Yow boo gisee dara da wax ko ci suuf. Léegi ma ñëw ci Dayza lyrics. Donc mooy loolu nag gain boo leen bëggee ma def seen chronique dina leen lu dóob, ah du fi nekk di dóob ay yaa affaire yooyu de, non non, amoo sa jot boobu. Ma Dayza moom nee na, Dayza moom dafa nekk ne tey jii koo xam ne dafa def mea culpa toog pour wax maanaam tey jii nooy def ba génne si musibay kare, maanaam nit boo bëggee mucc si àdduna bu lëb lëj bii nii fooy jaar. Moo tax mu ne da nga bëgg a xam si lu ma ne, maa ngi sama gàlle di naan limonade. Limonade bi nag mën a nekk alcool, bière, mën a nekk Fanta, mais ay bière laa koy gën a jox parce que dafa bëgg échappé wu quoi, parce que bëgg vie dafa nekk loo xam ne dafa mën a ko am problème. Mu ne sama teg mu leeral na ku ma naar guddi yi nekk lëndëm bëtu buddi du ma gis. Waaw, mu ne guddi gi nekk lëndëm ba bëtu bukki du gis. Maanaam tey jii maanaam di nga am ay problème boo xam ne boo nekkoon gaynde sax da ngay commencé douter. Xam nga bukki bu demee ba gis si guddi rek problème dikk na. Voilà, mu ne nit laa gën a gëm, nit laa gën a fonk te moo lay rey, mais dugg bi jar na. Bu ne nit laa gën a fonk waaye moo lay rey. Transition boobu jar son bi foo ngeen koy mën a déglu, parce que boo dégloo son bi foofu noonu jar na 87 milliards. Moo lay rey, tu vois. Nee nit ngay gën a fonk mais nit moo lay jam, tu vois. Paaka bi la rey sa waaye moo koy daas quoi, tu vois. Mu ne damay génn tey, mu ne dañuy génn tey, dañuy naka saale ba tooñ la fekk ñoo ko tey. Waaw, mu ne gars yi dañuy ñëw def la ay coups bas, ah di naa laan tey ñu ko fekk ñoom loolu moo doon seen intention. Maanaam mi ngi wax fi maanaam tey jii déjà mi ngi wax maanaam tey jii maanaam nit ñi ni ñu foowee quoi, dañ lay teg toor ba pare ñëw mel ne du ñoom wala affaire wala ñu rey rey après ñu lay jam, tu vois. Maanaam mu ne dañ lay tooñ après naka saala mel ne du ñoom. Ni nga man maa ngi fal toog, nee na moom mi ngi fa fal toog of ay statut, mais boo gars yi ne dafa dof. Léegi moom nee na dafa il s'est effacé du monde. Maanaam monde bi soo bëggee mucc si musiba yi, sa tànk na gàtt, bul def ay statut di wane sa life ak yooyu, parce que intention yi mooy loolu. Mu ne ku gumba xool doo gis. Waaw, ay yàq affaire bi. Mu ne waaw, àllarbay kare yàlla bu kenn dund musiba. Waaw, àllarbay kare yàlla bu kenn dund musiba, moom na lay tëjee. Ah, àllarbay kare yàlla bu kenn dund musiba. Mais lu mu bëgg wax daal mooy maanaam tey ji nee na àllarbay kare bu kenn dund musiba, te la ci génn maanaam tey ji nga dellu si yonant bi, dellu ci rab yi quoi, parce que tey ji moom boo si delluwul di nga sumba du sotti, di nga fóot du set, ah di nga def lu bëri du yeggale. Maanaam daal only God can judge us, can save us. Yàlla moo ñu mën a àtte, yàlla moo ñu mën a àtte ci li ñuy dund nii, tu vois. Yàlla rek moo ñu mën a àtte ci li. Donc àllarbay kare boo ci bëggee mucc rek foog nga set. Saint-Fil moo wax na ko fi naan ay lazim julli ak affaire yooyu noonu quoi. Xam nga déjà nag teg sax mooy la def philosophique. Donc noonu la demee quoi. Nder Kare bi loolu la woon, ngeen get ko, ah son bu nice la gars yi def Nder Kare, ah defaat lépp remise à question. Donc c'était Malathion TV, Texte bi mooy loolu noonu quoi, mooy loolu night in the morning early, xam nga ni ko waxee noonu, night maa laa ko doon nii, mooy loolu bëggee naa defaat ci beneen texte.